Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Mbokk internet yi, dal leen ak jàmm. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci mbir mu bees jëmale ci affaire Gabrielle Zadiata Kane. Femme boobu nag nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci fii ci Sénégal. Ginnaaw bu ngeen fàttalikoo rek ci histoire ko Adji Sarr, moom nag bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon protégé mi. Tey nag ñu jot xibaar boo xamante ne doy na waar, en plus jaaxal nañu lool, muy mbiruk location. Moom nag jamono yi mu am problème ak waa jooju nga xamante ne moo wuyoo ci turu Abdou Karim Dia, moom kër gi nga xamante ne moom fa la dëkkoon fële ca Mermoz. Naka noonu nag mu nga fa dëkkoon di fay weer 600 000 francs. Jamono yi nag mu mel ni dafa am ak moom problème ndax ay arriéré yu bare bari yi nga xamante ne tegle na ko ci diggante 15 mai 2023 jàpp août 2023. Naka noonu ne ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Dia ak Nafissatou Dia, ñooñu ma leen limal seen tur, ñoom moom kër gi nga xamante ne fa la Gabrielle Kane dëkk te di fa yeewoo bés bu Yàlla sàkk, daal di gis ni engagement bi demeetul noonu, maanaam Gabriel respecté wul norme yi nga xamante ne moom la waxaale ak ñoom ba muy dëkk ci biir kër gi, daal di koy yóbbu nag yoon, maanaam fa mbaxane doone benn. Ginnaaw loolu nag yoon daal di jël li nga xamante ne moo di dogal, daal di koy jébbal huissier boobu di wuyoo ci turu Jean Félix Coly ngir rek mu daal di koy jébbal Gabrielle Kane. Loolu mooy acte d'expulsion ngir rek mu daal di fay wala rek mu daal di appelé ci kër googu nga xamante ne ma ngi fay yeewoo te du fay location bi, am ay arriéré yu baree bari. Ginnaaw noonu nag waa jooju nga xamante ne moo di huissier bi mënatul woon am accès ci ki nga xamante ne moo di femme bii di Gabrielle Kane ngir daal di koy mën a jébbal li nga xamante ne mooy acte d'expulsion boobu. Ca naka noonu rek ñuy wëy di wëy di wëy ba mu jël acte boobu nga xamante ne moom la yore ci ay loxoom, daal di koy jébbal ki nga xamante ne moo di ki jiite mairie boobu nekk fële ca Mermoz. Ginnaaw nag ba mu defee loolu, mairie bi rek daal di jël li nga xamante ne moo di information boobu, comme li nga xamante ne moo leen war seen liggéey, daal di koy affiché fu nekk ngir rek wane ni ki nga xamante ne moo di Gabrielle war na génn ci kër googu mu nekk ndax doxalul yoon ci mbiruk fay bi. Amee na fa ay arriéré yu bëri tollu ci ay weer yu bare bare bari. Jamono yi nag ñu xamal leen ni rek lépp li nga xamante ne ñu ngi leen koy digtal ci mbir mi, waa Kéwoulo ñoo yore fiche bi nga xamante ne mooy wone acte d'expulsion bi nga xamante ne yoon jébbal na ko ki nga xam ne moo di Gabrielle Kane. Ginnaaw loolu nag ñu am si ay jiixi jaaxa ndax jigéen boobule buñ ko déggee rek suñu xel day dem ci charité yi nga xamante ne mu ngi ko doon jébbal ci lu baree bare bare ci askanu Sénégal, lu mel ni ci ay matériel médicaux. Tey ñu dégg ni am na problème mu location ak ay arriérés yu baree baree bari, day daal di jiixi jaaxa suñu xel bu baax a baax. Lii rek lañ leen indiloon ci comme information jëmale ci Gabrielle Kane ak problème bi mu am ak waajooj di Abdou Karim Dia, moom kër gi nga xamante ne fa lay yeewoo, ñu am problème ndax arrière yi nga xamante ne amaloon na ko foofu toll ci ay weer yu bare bare bare. Jox leen dig daje ci mbir mile ak yeneen mbir ci seen chaîne d'investigation. Jaajëf.
Dafa désolé waay. Lañ naan njuuma noo sant mun a wele.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.